أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا. أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أعطيتك اليوم بلا انقطاع.
لقد تبين لكل من عقل فوزي بما ينير قلب من نقل. لقد تبين لكل من عقل فوزي بما ينير قلب من نقل. عببت من فيوض من لم يلدي وليس مولودا فنار قلدي. لم ينح كالكل افتراء أو ظلم والله ساق لسواي من ظلم. لا ينتهي لجهة الدجال ولا الذين بالفساد جالوا. كرمني الكريم والمكرم بما لغير تحت العرمرم. مد لي الواسع عند الواسعات الباقيات الصالحات الساطعات. ترضي عن الظلم عند الظلمات حفظ الذي ساق لغير الصدمات. فرت لي العلوم عند الجاهلين وفزت بالصواب عند الداهلين. لقد تبين لدى الفجار فوزي بفيد من حكيم جاري. حكمة ذي الجلال والإكرام لي جذبت مواهب الكرام. حكمة ذي الجلال والإكرام لي جذبت مواهب الكرام. وجاء أعداء الجليل بانتقام وقاد للجميل أرفع مقام. نويت شكر من هداني بي أقل منذ عدوي الجنابي أقل. في كل عام وفي كل شهر وفي كل أسبوع في كل يوم آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bi muy jataay boo xam ni ñi ngi ko defee fii ci kër sëñ Mahmoudan moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Yàlla dogal mu nekkoon ci tool yi, waaye ndigal li tax mu dëpp. Sëriñ bi, taalibe bi yëpp, yoon wi wépp xam sa kaddu yi soññe, sa kaddu yi pas-pas ci jege goo jege Cheikh Mouhamadul Mountakha ba xam ak bëggam ne ci wetam, féete ko fu bari. Kaddu yooyee ci bis bii nga xam ne mooy ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha lii mu joxe ci diggante alquran ak dikrullahi ak xasaayiti borom Tuubaa yi. Looloo tax ñu ñëwoon taataan la micro bi Mbàkke ngir say kaddu lépp day njariñ, lépp daa fees dell ak pas-pas. Bismillah.
Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, rawat na bokki taalibe yi, di leen jagleel yéen ñi itam seen nuyoo bopp, yéen ñi nga xam ne ndigal li ci yéen la wàcc, muy jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha jëm si ci mboolem taalibe yëpp ak jullit yëpp. Waaye nag yéen la ko Yàlla jagleel, sëriñ bi teg ko ci seen loxo, ngeen taxawu ko, soññee ko. Muy liggéey boo xam ni xamees na ne xaas su Sëriñ Tuubaa defal Cheikh Mouhamadou Mountakha la, ndax ku ne xam na ne xasida Sëriñ Tuubaa yi lépp a ci ne ak alxuraan. Alxuraan di ko Sëriñ Tuubaa defoon ñëpp xam na ko, da ko daan jàng di ko jàngalu, jàngalu bi mus ta dakk ba bi sëriñ bi demee ci boroom mi ba nëgëni sii, alxuraan ji mu doon jàngalu mus ta dakk ci bépp dëkkub murit ak képp ko yaakaar Sëriñ Tuubaa ak foo ko mën a yaakaare. Ndigal loolee nag la Seex Muntaxa dellu si yeesal ko, gën a fedd li ngir mu gën a yaatu, ndax fépp foo xam ne alxuraan ñu ngi ko fay wàcce ak xasida Sëriñ Tuubaa yi ak sikrullaahi bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa dafa bind ni moo gën lépp lu làmmiñ di tudd. Afdalu ma nataxahu man yaskuru, tegaat ci itam wa man adaama sikruhu mustahdira farabihun wala yulaaxi darara. Loolu la jiital muy sikru Baay Faal yi nga xam ne moom la ñu war a def, door cee teg xasida yi ak alxuraan ci. Loolu nag waxuma la dëkk bi, waxuma la réew mi, waaye adduna bi ci boppam faj na seeni aajo ndax Sëñ Tuubaa.
Ndax benn bayit boo xam ne Seexul Xadiim mas na koo bind, te ba mu ko laataa bind jubu wut ak boroomam ci lam cay bind amut. Xasida gi nga jàng léegi, am na ci ay bayit yoo xam ni fàttali na ma dara, muy laayantax yi jooju nga wax. Ndax boo seetloo Sëñ Abdou Lahad li mujj a dajale loolu la, mooy lam ñeen xuni yooyu ak waajaxan yi ak laayantax yi ak saaxa yi ak bara ani yi ba muy benn téere da ngeen ko di jàng. Liggéey boobu itam Yàlla dogal na sëñ Amsatu mi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa dugal ci biir liggéey bi, def ko ci jëwriñ, bokk na ci ña ko doon dajale ak sëñ Moustapha Xasida mii tey. Waaye bañ ko dajalee lépp ci feggu yi ba mu daje nag, man la woo ba mu ñëw, mu jox ma ko ne mu bind ko. Damaa bëgg ba noppee ma tasaare ko ak def ko ci daara kaamil ji. Mooy téere bii sëñ Muntaxa gisoon te doon leen laaj ku ko bind. Noonee la sababoo wan leen dara ci xasida yi. Ba ma ko bindee ba mu xaaj, ma wan ko ko, daf ma ni xasida yi yii, ndax mas nga cee gis benn bayit bu nit wax wala nit mas koo wax wala nit ñeme koo wax ku dul sëriñ bi? Ma ni ko déedéet. Mu ne ma bu xasida yi dee ab gàtt, nebbon baa ngi nii. Muy lam yeen xun yi keroog ba ma soxna Bali joxe Sëñ Muntaxa ca téere ba ca Dakar, daf maa wax ni ma saa bu ma xëyatee danaa ko wàcce. Loola ma wax ci làmmiñu boppam. Ma won la darajee xasida yi rek ak fam ne. Doomi Sëñ Tuubaa it moom moomu di Cheikh Abdou Lahad tey, xam ngeen yéen, xam ngeen bu baax a baax. Bët bu Yàlla sàkk balaa ma sa tëdd junniy way dana ko jàng. Daana ko jàngi di ko yëkkati. Dajale na dongo yi ci Touba Belel bisub gàmmu, ñuy ñëw di jàng ci mbaar mi, mu ñu dégg ko ci biir muy yëkkati wut si leen. Bañ ñëwee ba mu ñëwee ba dugg ci mbaar bi, ñoom ñëpp ñu noppi, mu taxaw di jóoru, di jóoru, di jóoru, di jóoru, di jóoru ba xasida yi jeex, mu doon waññu ko duggaat ci biir, ndax fonk xasidaam ak fam ko teg. Sëñ Muntaxa mii nag, man naa ni doxinu Sëñ Abdou Lahad rek moom la jël ak li ko Sëñ Tuubaa xaasal ci boppam, ndax lii moom lu ko gën a rëy ci àddina amut. Faj na aajo yëpp ak fi réew mi toll ak pas-pasu nit ñi fi mu toll, te nit ñi dañoo war a dagg seen pas-pas waxtu wu ne, ñu gën a jëm ci Sëñ Tuubaa ak xam Sëñ Tuubaa kan. Te loolu yéen ñi am ngeen ci lu leen leer, ak ka ngeen doon jëflante tegoon na leen ci yoon wi, wax leen lu leer. Te lam waxoon itam ba nga ni moo fi ne. Dëkk ba ngeen jëm ma nga nee may seen fekk ngeen fay àgg, ku leen woo bu leen geesu, bu leen ndey woo bu leen ko wuyu, waaye bu ngeen fa àggee ñëpp bëgg leen fekk si. Loolu xam ngeen ni am na tey, ndax ñiy tuddoo Hizbut Tarqiyyah di sol seen yére yi sax, am na ñoo xam ni miinuñu leen, te fay fii ne la Cheikh Abdou Lahad waxoon, bëgg a agsi ca dëkk ba tax na ñuy jël seen doxin wi di ko roy am déet. Kon sëriñ bii nun mun nu ko fay, nun jullit yi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, kenn ku ci nekk da ngaa war a fabu ci ndigal lii nga xam ne Sëriñ Muntaxa joxe na ko, te nga xam ne aajo yëpp mën na cee fajoo, te mu santaane ko, ku ne laxasaayu ci jàpp ni ndigal li mennum yow ko war a def. Buñ ko defee ba mu sotti ni ko sëriñ bi bëggee, la ñuy sàkku lépp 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 mën nañ ko ci am, ndax lépp ci ndigal rek la tënku, ci ndigal Sëriñ Tuubaa rek la tënku. Kon nag nan soññee ko, dëggal pas-pas yi te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, ndax ñun ñëpp ay taalibe rek lan luy sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa te di ko wut. Moom moo mënu koo digal ngërëmul Sëriñ Tuubaa la ciy sàkku, te xam nañ ne mën nañ ko ci am, te su ko ci amee nag taalibe yëpp am ko ci. Kon nañ fabuwaat bu baax te gën a góorgóorlu, di leen beral nag yéen ñi itam ci suñ cantuk bopp. La tax ñu koy defit mooy Sëñ Muntaxa la ñuy santal rek di yéen ñii tey, Yàlla leen booleeg moom. Waaye dox yéen wi ngeen di dox ba tax na képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa xemmem yoonu Sëñ Tuubaa bi ngir seen jëmm yii, loolu seenu pay amuñu ko. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ci barkeb Seexul Xaddim, Yàlla gën leen a dëbb kàttan, te ngeen xam ne lu ngeen nekk ne ànd nañ ko yéen, ndax joxoñu Sëñ Tuubaa ngeen te xam nañ ko am déet. Kon mbir mii nan ci fabu fu waay mën a nekk suba ci bis bi sëñ bi santaane, nga def ko sa yitte ba bis bi jeex, te bañ koo booleeg dara, bañ koo jaxaseeg dara, ndax Pastef mooy lépp. Nan ci duggee pas-pas te.
Te sàmmonte ceeg war may sëñ Tuubaa ji ba defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Buñ ko defee, lépp lu ñu yóotu àddina ak àllaaxira danañ ci teg suñu loxo. Jërë ngeen jëf.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.